Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara Njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ma koy jeexal, am na combat bu am solo bi nga xamante ne bi axlu làmb ñoo ko bëggoon, muy diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Yow nga yar Sa Thiès, mën nañu sax am na loo def si moom ci wàllu làmb, ndax su amee combat dinañ gis mu ñëw ci yow di préparé wu. Mu jëm ci combat bu am solo diggante ma Reug Reug, noo gisee combat boobu?
Waaw, Sa Thiès tey jii maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal ndam lu seddu guy si barke weeru koor gi. Ndax kooku da di sama raq. Mën naa ne même bu dul mbër du dara du dara, da di nit koo xam ne cër ku ma jox cër a ngi noonu, koo xam ne du siggi xool ma. Loolu nag cër Yàlla moo koy def si nit, te Sa Thiès daf ma jox cër. Te wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi maa ngi dégg waxi Sa Thiès nii, Reug Reug nii, Sa Thiès nii, Reug Reug nii. Ah, mais combat la de.
Combat la bu rëy sax, waaw.
Li ma dégg yëpp mu wax ko. Su yaakaar ni loolu lépp la foog, mën naa juum ci combat bi, juum bu métti.
Mais nag est-ce que xam nga ne sonal na waa Guédiawaye?
Non, amul problème, Yàlla baax na. Ñun luñ ko sant mooy na entraîné rek.
Naka la entraîné Reug Reug?
Reug Reug.
Non, loolu moom wax bu yàqu la.
Sa Thiès laa la wax.
Ah, ok.
Laa la ko wax, liñ ko taj ba mu bëree Moussa Ndoye ba léegi musul toog benn fan bu mu entraîné wu. Sa Thiès ñëpp xam nañ ne athlète la.
Athlète la, Moom chaque jour day pare.
Guédiawaye seedeel nañ ko loolu. Day pare chaque jour. Man Sa Thiès, Reug Reug suñ ñëwoon suba la korité, wala bi ñëwee suñ korité ba sa suba ga nañ bëre. Wala ñu leen dimanche bi, barke sëñ Bamba, ma ne Sa Thiès demal bëre ji.
Ñoom ñaa ko dàq bëre.
Xoolal seen façon bëre rek bañ tàmbalee bëre ba léegi.
Mais dañuy gis Sa Thiès combat bi ci bëri day def erreur ba daan la, wala mu def erreur ba daanu. Mais Reug Reug gisaguñ mu def erreur ci biir làmb ba perte combat.
Loolu lépp du dara. C'est que Salif da di xale. Te man fii ma toog mën naa fëgg waat ni ñoom ñëpp Reug Reug moo ko mag.
Reug Reug moom ak Sa Thiès.
Non, moo ko mag. C'est que làmb ji léegi dañoo toog di wax rek. Man Reug Reug dogali na takk no daje nañ mbapat, mu takk ngemb, ma takk ngemb. Waaw.
Ah Lamine, ko loolu yàgg na rek, ndax yow moom gëj ngaa bëre moom.
Reug Reug mbës kañ la doon, mbës kañ la bàyyi bëre?
Mbës bu école de Balla Gaye.
Mbës bu bàyyi école de lutte. Moonte mbës ak Reug Reug combat bi taxawoon na fi. Waaw. Ay petit combat.
Loolu yàgg na de.
Yow Clinton ba muy bëreeg Reug Reug.
Clinton bu Waalo.
Ba muy daan Reug Reug boobu Sa Thiès duggagul arène. Man li ma lay wax nii du question dara, c'est que Sénégal.
Waaw.
Tey ji da nga fiy waxaat comme internet bi am na ñoo xam ne dañ fiy nekkaat di la saaga. Naan la ay nangam ak sangam, ay ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Ñoo lay wax waxi ñaaw te que dëgg wax fi dëgg moo metti quoi.
Dëgg moo metti.
Mais Clinton ba muy bëreeg Reug Reug boobu Sa Thiès duggagul sax arène.
Boobu Iba Mar Diop la woon.
Waaw.
Mais boobu léegi sax sans verdict la léegi.
Non, combat bu est-ce que du sa Njaareem la woon?
Moo Clinton bu Waalo.
Njaareem la woon.
Ma yaakaar Iba Mar Diop.
Non, Njaareem la woon. Njaareem la woon.
Waaw.
Ñu def ko sans verdict te Clinton da koo daan ba damm ko laa la. Est-ce que dammul woon jour Non, mais yëpp damay mbalak rek au passage di ko nuyu moom it Reug Reug.
boobu? Waay. Mais nag ndaanaan la de.
Waaw, non, mbërikat la, ndaanaan la, mais xam nga làmb tey ji, làmb lii moo koy neexal, c'est que gars yi ñoo war a comprendre sama genre gi dañ leen di war di bàyyi ñuy wax.
Waaw, seen xalaat.
ñuy Neexal di kaf di reeg yooyu, mais gars yi duñ ko gisee noonu. Mais Reug Reug Sa Thiès làmb la. Mais Sa Thiès moo mën.
Moo mën.
Waaw, moo mën.
Mën bi foo ko teg, ci ëpp doole la wala ëpp gàllaaj wala dàq bëre wala dàq xeex?
Reug Reug nee na Sa Thiès gënu ko gaaw.
Waaw.
Sa Thiès dàq ko bëre.
Ëpp ko doole.
Sa Thiès ëpp ko doole. Sa Thiès ëpp ko fit. Yooyu yëpp ñeent yooyu wax na ko.
Wax na ko, waaw.
Man de mën naa fëgg waat ni Sa Thiès moo ko gën a gaaw. Doole.
Waaw.
Su ko Sa Thiès ëpp Reug Reug, Reug Reug ëpp ko ko. Fit. Sa Thiès ku koy wax defal nang nga koy wax, xam amul lu muy calculer. Bâtiment bi sax su taxee si kanam danaan xaaral ma daw ci moom rës, amul calculer. Kon Sa Thiès aw ma lu may tiit si moom. Man daal liñ bëgg si combat bi dinañ ko yebee, te incha Allahu rabbi dina ko bëree, te incha Allahu rabbi dina am ndam.
Am na lu ma dégg Sa Thiès wax ko, dafa mel loolu yéen a koy bàyyi xel, mu ne Reug Reug mbër bu mu préparé wul ba jàppale rek du la jël.
Wala du coow sa combat ak moom?
Waaw, xam nga tey jii làmb moom dafa doy waar. Waaw, rek tey jii loolu lépp am na ci rek moom sa waay. Ah, doy na, bëri nay bagage de, daa bëri ruq nag la Reug Reug. Man kay damay bañ a tudd sax ay ruqam yoo xam ne nii ay titulaire am lañ yoo xam ne Ah waaw, di Reug Reug daje nañ ba taay maa ngi moom si féeri Gàmbi bi.
Dafay dem quoi.
Waaw.
Muy wut ay bagage.
Fa muy jógee fa laay taxaw ñaama moonte rek fi la fanaan de. Ma leen ah, man leen waa baax na.
Ah, kon est-ce que xam ne ko Sa Thiès ko war naa préparé?
Doo sa Reug Reug Reug, Yàlla baax na, doo baal rek ñu bàyyi noonu ceer rek ba làmb ja.
Mais li ma la laaj tontu woo ma rek, ku dàq bëre ñoom ñaar?
Sa Thiès a dàq bëre ku dul Reug Reug.
Foo teg loolu, Lamine?
Làmb ji du neen Balla Gaye mos dàq bëre.
Waaw, si ñenn ñi li ñu wax.
Yaa may dégg?
Waaw.
Sa Thiès. Heure bu saan heure buy contact ak Balla Gaye, sama xaalis suñu doon 1 million, sama xaalis si Sa Thiès laa koy Laa koy teg.
Saa nga koy teg.
Sa Thiès bëre ba sew na. Te kenn xamul lu mu mën ak lu mu mënul. Sa Thiès day xaar, day jëli. Lépp la mën. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Cat bañ koo dugg, dara bañ koo topp ba jour combat ba moog Reug Reug. La Sénégalais yi di doog a xam kuy Sa Thiès.
Dañuy gis moom ci ay combat am day def erreur ba daan la, ndax bëre mbër mu mel ne Reug Reug, macha Allah, ni mu mel, nga def erreur ci kanamam, ndax loolu wóor na?
Ci xam nga ñun tey ji, man tey ji dama la wax, man Reug Reug, comme li ma wax rek, mbër kaamil la, mën naa bëre. Mais man mënumaa jaaxal quoi ci bëre. Ndax Man ay pièces su bëre méttiwul métti boo xam ne nii war na maa mën a jaaxal quoi.
Mënu laa jaaxal.
Ndax ñun dañoo bëre takk ngemb bëre quoi. Reug Reug mbër la. Mbër la encore une fois, mais ay pièces su bëreem, gisuma pièce su bëreem benn bu ma jaaxal.
Mais nag kum daan tey, suba ki mu daanaat dina am différence.
Non, Yàlla baax na ba combat bii rek moog Sa Thiès, incha Allah.
CS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28.
Seen ko ci xeex combat boobu. Seen ko ci xeex.
Non, Reug Reug, Sa Thiès day dóoranteeg moom, loolu force la. Day dóoranteeg moom.
Mais xeex bi du sax de.
Non, ak lu mënti xew, Sa Thiès day dóoranteeg moom de. Reug Reug su ko songul, Sa Thiès du ko songu de.
Yaa ngi dégg ñenn ñu ne Reug Reug moo dàq xeex.
Waaw, amul problème. Amul problème, Reug Reug moo dàq xeex, mais Sa de xam naa moom su arbitre sifflé moom. Baay Faal la de. Waaw.
Sa Thiès ñi mën a dox ci kaw Reug Reug.
Lépp Sa Thiès amul mbër muy taxaw te du ñëw. Su arbitre sifflé, si kaw Reug Reug la jëm. Waaw, dina xeex ak moom, dina bëre ak moom te dina ko daan, incha Allah.
Mu ne gaal gi mi ngi ko servir Géejawaay. Comme Sa Thiès ñëw na, dugg na ci. Dina ko yeb wàcce fi mu war a wàcce ak ay morom taxaw serat gaal gi encore.
Yooyu yëpp du dara ceer. Làmb la rek, nañ dem rek, Yàlla baax na.
Non, Diaw Lamine daa mel daa tiit de.
Ceer.
Waaw.
Reug Reug. Combat bi moo ko dese biir Géejawaay. Te bii la ciy pare, incha Allahu rabbi, maa la wax loolu.
Kon yow li mu wax kon da nga koy teggi.
Non, nit am nga droit di wax lu la neex, wax lu la saf. Reug Reug dafa toll foofu, xale la nag. Yëg na boppam kay, am na droit wax lu ko saf, mais ñun daal waa Géejawaay amul benn problème. Man jàpp naa ni te gëm naa ni combat bi la fiy pare.
Gars yi nee nañ Balla moo ko ñor.
Balla man?
Balla Gaye 2 moo ko ñor.
Waaw, Balla moom mbër muy takk ngeem bëgg ngaa bëreeg moom. Mbër muy takk ngeem bëgg ngaa bëreeg moom, mais Balla moom daw ci dara. Mais Reug Reug moom gëw ma dina yegg si foofu.
Gëmoon dina egg si foofu. Combat am na favori?
Kan?
Combat boobu.
Kan?
Am na favori combat boobu?
Man su ma doon jox favori, sama mbër laa jox favori.
Ah.
Waaw.
Mais nag Lamine, yow maa ngi waxee, mais ci waxu far ngay wax ak man quoi, mais waxuma ci analyse.
Non, man Waxuma ci waxi analyse te du ma fi nekk di analyser te leen waxi far laa.
Mais Lamine, ko nga Lamine.
Non, kër si laa ba ci lan, mais kër si du far.
Maa bi yow waroo far.
Non, pour lan waruma far?
À part sa écurie boo yi cay bëree waroo far.
Non, déggoo li ma la wax, Sa Thiès fan la ne?
Mi ngi écurie Double Less.
Fa ñaata yoon lay nekk école de lutte Balla Gaye? Sa Thiès mën nga gis combat bu mu bëre ba pare te nekkul école de lutte Balla Gaye.
Te ñëwul école Balla Gaye.
Waaw.
Ok.
Mos nga ko gis? Sa Thiès chaque jour ñooy nekk. Salif nee na la man bu dul làmb du dara du dara, sama raq la. Kooku dama ko yéene yéene goo xam ne moom xam na, man xam naa.
Combat Boo ko doon yóbbu, loo koy conseil ak loo koy bëree loo?
Yàlla na ko suñu borom may ndam daal. Ah Thier, yeggaguñ ci nag, baal bañ yegg ci rek.
Non, da nga ma
Te xanaa du ma ko wax fii nag.
Da nga may
Salif daal li ma la mën a xamal, liñ koy yebee moom xam na ko. Te dinañ ko yebee incha Allahu rabbi, te dina ko jëfee.
Incha Allah. Kon Lamine, bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan si yow. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Rawatina monde entier, encore une fois di baaluwaat ñëpp àq su fekkee wax naa fi wax joo xam ne lu ma juum la wala lu ma kii, nañ xam ne rek nit moom ñëpp matuñu rek, erreur la rek. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di nuyu monde entier. Ok, jaajëf.
Merci beaucoup. Dina metti quoi.
Non, booy ñu ngi entraîné, am na si ñoo xam ñu ngi dem dîner nii.
Est-ce que booy ko ñu ngi woor?
Non, am na si boo yoo xam ñu ngi dem din ya.
Ñu ngi woor di contact.
Non, di ko non, contact bi non mënul ne contact bi guddi gi rek la mën a ne. Soo dogee ba pare. Te du doon yenn affaire yu métti yooyu quoi, maintien la rek.
Maintien quoi.
Koor da ngay maintien, mais am na yoo xam ne soo ko tegoo nii da ngay tooy de, balaa korité jot nga feebar.
Mooy loolu.
Waaw, da ngay maintien nii rek. Loo daan def 30 minutes nga limité ko si 15 minutes rek. Waaw, maintien.
Lamine, kon bëgg naa ci yow ah.
Aca, kontaan naa ci.
Mbégte. May tàggoo, dama fekk sama benn boy muy Lat Dior bu école de Balla Gaye. Lat Dior, siyaar naa la.
Waaw, maa ngi leen delloo ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Di leen baalu àq si weeru koor gi. Di sa di nuyu waa koñ bi mu fekk bi ma dëkk nii. Di nuyu ñëpp. Waaw, di baalu àq ñëpp tamit. Waaw.
Ci biir yaa ngi ci biir làmb di ci wane lu am solo.
Waaw.
Def nga ñaata combat?
Def naa cinq combats, quatre victoires, benn défaite.
Kan moo la daan?
Leuz Thiam moo ma daan.
Leuz Thiam.
Waaw.
Moo la daan.
Waaw.
Nga daan kan ak kan ci làmb?
Ma daan kii, ma daan kii Malick Niang.
Malick Niang.
Ak Unca.
Unca.
Unca Malika, waaw. Ak Boy Pulo.
Boy Pulo.
Waaw, ak ki ma mujjee daan nii muy Zolion.
Zolion.
Waaw.
Mais Zolion bi nga ko jëlee, coow li bari na, ñu ne waroo ko woon jël.
Waaw.
Ndax mbër la bi nga xam te mbër mu weex la, mbër mu danger la. Ñu gis nga bëre ci ba am ndam ci kawam.
Waaw, Zolion bi gars yi di wax naan combat bi danger la, danger, ma jàpp naan du danger quoi, ndax boo àndee ku mel ni coach su Lamine Faye. Yàgg naa ko wax ak coach su Mbës. Ñu lay teg lu métti loo xam ni nga nekk feek boo yoo xam ni ñoo gën a pare Zolion fuuf. Kon booy wax loolu damay noppi rek. Xam ni man li may liggéey du pour Zolion sax taxuloon mooy jóg.
Du pour Zolion.
Waaw, du woon pour moom. Moo tax bu ma demee lamb ja aw ma ci sax pression, aw ma ci loo may xel ñaar. Waaw.
Dañuy gis nga nekk Guédiawaye, nekk école du Balla Gaye, mais dañuy gis su amee combat booy génn, maanaam mbooloo bi lay topp te nga nekk xale bu ndaw, loolu lan moo la ko may?
Waaw, mbooloo mi Yàlla moo ma boole ak ñoom, ay xale rek lay àndal. Ay xale yu ndaw rek kase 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 lay àndal. Teg si waa koñ bi ma jox leen luñ moom tamit. Waaw, respect mooy lépp. Nit ki moom booy jaay rek jaayal taalibe. Gars yi loo leen jaay lul taalibe mën nañ koo jënd. Ñoom tamit ñu bëggal ma seen bopp, maire yeeg ñëpp. Ay xale yu ndaw lay àndal. Su may bëree wallaahi fii damay tiit sax. Yow loolu kenn du la ko wax. Te xale bu ndaw laa, yàgguma si làmb. War na Serigne Touba di ñaanal Yàlla defal ñu cat. Ci kanam mooy dàq sax yeneen combat yi di ñëw. Waaw, li nga xam ne roy du ndoog piir daal.
Sa diggante ak école de Balla Gaye ak booy yi fa nekk ngeen di entraîné di contact, naka la demee sa diggante ak booy?
Waaw, sama diggante ak booy yi ne école Balla Gaye, Yàlla daa def ni man moom aw ma comme ça xarit ci biir école Balla Gaye bi. Ñi ma fi nekkal ñëpp dama leen di jàpp comme mag ñoom ñëpp, ndax ñoo ma mag ñoom ñëpp. Moo waral pour ma juumanoo ak ñoom du yomb, ndax dama leen jàppee comme mag, jox leen cëru mag ñoom ñëpp. Tamit ay am na ñoo xam ne samay classe lañ. Ku mel ne ñoom Garga, Ousmane Diop, Amady.
Amady.
Séeréer.
Waaw, booy séeréer.
Booy ndaw yëpp samay gaañ lañ, duñ gisante comme ñun ñoo bokk ndey ak baay. Rawatina Garga. Garga ku baax la moom tamit. Maa ngi koy seedal loolu, ku baax a baax a baax la moom. Amul morom quoi moom tamit. Day yéene nit te yéene moo gara, yéene dafa garaaw. Bisu jàmbur day mel ni bisam. Te bisam bii mu jëm Yàlla na ko Yàlla oyofal trop trop trop. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu set guy moom Garga.
Ñu gis bi nga jógee ci combat bi ba léegi, ndax bi nga ci amee ndam, ndax promoteur yi ngi lay contacter?
Waaw, promoteur yi ñu ngi ñuy woo. Ñu ngi ñuy woo, diñ proposé ay combat wel wel kay. Ba léegi nii am na ku doon woo Lamine léegi. Waaw.
Actuellement nii foo teg sa bët?
Actuellement nii dañ ma jox booy ma war a bëre rek ma bëre ñoom. Man du ma wax ni kenn laa war a bëre. Mais booy ma war a bëre.
Booy dañoo bari de.
Ah.
Booy comme kan ak kan? Booy dañoo bari de.
Liss Ndiago. Xam naa ne nañoo ma may ko sens.
Mais ko dañ ko aj un an la toog bëreewul, du ko bëre.
Ah, dañ ko aj, Yàlla na Yàlla def ñu aji ko.
Waaw, amiin.
Yàlla na Yàlla def ñu aji ko, ndax xale bu ndaw la. Daa bokk si làmb tamit. Waaw. Yàlla na Yàlla def gars yi gracier ko rek, yaa ma gën a xam, mu nekkaat ci li mu nekkoon. Muy ñaaxaat ay supporters am tamit ñu bañ a defati lu ñu defoon, ndax loolu da koy tardeel si làmb rek. Da koy tardeel si làmb. Ñoom Petit Niang, Petit Niang su ñëwee ñu bëre.
Petit Niang bu buun.
Barke Yàlla bëgg naa ko.
Ba li gaa ko doon def moo tax nga bëgg ko def.
Ah, ñun suñu ginnaaw mag yi lañ topp rek. Ñoom lu ñu rend rek bàyyi ñu fees. Waaw.
Ñu ren rek bàyyi ngeen
Waaw, dañuy rend rek di bàyyi ñun ñuy fees. Di tracé. Yoon bi muy gën a leer.
Kon daal ñooñu nga gis ni kat.
Waaw, nañ ma jox Petit Niang wala Tonnerre 2, ñooñu ñëpp mën naa bëri ñoom.
Tonnerre 2 am na combat.
Ay Thiely.
Thiely Plateau.
Waaw, bëgg naa ko. Su ñëwee ñu bëre. Ñooñu nañ ñëw ñu bëre. Waaw.
Pare nga pour bëre ak ñooñu?
Ñooñu bëgg naa bëre ñoom trop Wër na Yàlla, ñooñu bëgg naa bëre ñoom trop.
Mais foofu diisul.
Waaw. Ëpp ñu ma doole ñooñu.
Ëpp ñu la doole.
Wër na Alxuraan, ñooñu ëpp ñu ma doole. Ceer ñun dañuy liggéey, xam nga loolu bu baax.
Dëgg la.
Ëpp ñu doole. Te war nañoo mën a bëre ak ñoom. Ñoom Thiely, ñoom ñëpp mën nañoo ñëw ñu bëre. Waaw.
Ban message ngay lancé ci Géejawaay, comme ngeen nekk ay ndaw, su amee combat jàppale bi?
Waaw, maa ngi lancé waat message suñu pour kii yi nekk fii, maire yi nekk fii. Waaw, ñu ngi si doon, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax nag. Ku mel ni madame Kanté. Ñu ngi bu jàpp na si combat bi bu baax.
Baax na ak Ahmed Aïdara jàpp na si bu baax a baax a baax. Ku mel ni Cheikh Sow.
Cheikh Sow.
Du maire sax, mais li mu ñuy defal chaque jour ma wax ko. Xoolul maire. Suñu combat da ciy def ba deew da ngay tiit sax moom Cheikh Sow, yàlla na Yàlla guddal fanam may ko wér. Suñu gannaaw boo xam ne day sonn su ñun bu baax a baax, barki Alxuraan lu leer laa lay wax. Man ak dugaar ak keneen ak keneen ku am combat. Ku am combat mbëru Géejawaay di nga ñëw. Di nga ñëw ci moom te boo ñëwee du la di gàcceel, dina yëkkati lu mu warloo ak yow mu jox la ko.
Mu jox la ko.
Te bëggul du def dara ki wax, bëggul koy wax sax. Mais kuy def lu baax boo ko waxul ñaan lay nduru.
Ñaan lay nduru.
Man boog li muy daj ci man, néew na nit ku koy daj ci man quoi.
Ku koy daj ci yow.
Wóor na Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam may ko wér. Gën koo yokk dooley poos. Di ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla defal ko jàmm. Ba yoon bii mu nekk nii jëm ko moom. Ah, Yàlla bu ci cat dugg wala lenn. Na ko continuer, su ko continuer. Waxuma la kii mii de Gris Bordeaux mi de. Waaye ñu dul Gris Bordeaux sax da leen taxaw ak ñoom.
Taxaw ak ñoom.
Waaw, ndax mu ngi liggéey, gëm na ne day liggéey. École bi bu ñu dogoo, ñun booy ñoo si gën a jege kër te moom si biir école bi lañ koy fekk.
Fi ngeen koy fekk mu ñëw.
Comme kooku décidé na pour liggéey.
Ndeysaan.
Mu ngi si lu mu war a nekk moom Balla Gaye 2.
Balla Gaye.
Yàlla na ko Yàlla defal cat.
Ndeysaan.
Wàccee na boppam, booy yi day da leen di taxaw ba entraînement jeex. Mu conseillé leen nekk si leneen lu mu war a nekk.
Ñu war a nekk.
Waaw.
Am na solo, kon bëgg naa ci yow la Dior.
Waaw, maa ngi santaat tamit waa Lank.
Waaw.
Sama mafia bi, Palaay, Mour Diallo, Cheikh Siriki, Denis, Pocho, maa ngi koy sant bu baax, Bouba.
Bouba.
Bouba Ndiaye Lambaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Bas, ñoom ñëpp, Soñ bu Diallo. Maa ngi leen di santaat bu baax, ñu wax leen ñu waajal, am na combat buy ñëw, combat bu neex. Waaw, am na combat bu taxaw, combat bu neex, ñoom ñëpp nañ ko waajal. Waaw, bu soobee Yàlla. Thier, maa ngi lay sant yow tamit di la gërëm ah.
Merci beaucoup. Jaajëf, am na solo.
Yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.